La ñuy wax mbokk internet yi Siga Vision yi, bienvenue dans Hip Hop Out ak le messie des DJ, DJ Kalz. Comme ni ñu leen ko waxee, chaque jour ak concept bu bees, chaque jour ak fu ñu jëm. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Daaru Cubb. Fii nii ci Daaru Cubb, gis ngeen fii lañ nekk tey, ñoo fekk artiste boo xamante ni ginnaaw bu muy marqué empreinte am fi nga xamante ni mooy Hip Hop Galsen, ñëw nañ fi war ko defaral émission bu calé avec ay fansam, ak ñoo xamante ni aussi moo nekk staffam ak ay manager am. Ñoom ñëpp ñëw nañ tey fi nga xamante ni mooy Daaru Cubb. Boo leen déggee Daaru Cubb, xam ne lieu boo xamante ni gis nga dëkk village boo xamante ni mën nañ ne village, ah, parce que nekk na loo xamante ni dafa neex, nekk na dëkk boo xamante ni dëkk jàmm la, dëkk paix, moom diggante kal tukulóor ak séeréer mu nekk fii. Abdou xam na li may wax, ah, kooku sama kal la. Gars yi, duñ def dara, dañuy dugg ci biir fekk suñu artiste Feuz Musique la tudd nag. Di ngeen gis lépp loon xam loon ci moom, di ngeen ko xam ci moom tey. Lépp loo leen bëggoon gis ci moom, di ngeen ko gis ci moom tey à travers Hip Hop Out ak waa Siga Vision ak le messie des DJ, DJ Kalz la. Ñu dem comme ni ma leen ko waxee, gis nga tout le temps avec le messie des DJ, képp ku bëgg Hip Hop Out, dañuy ñëw décentraliser ce secteur, ñëw fekk la fa, def loo xamante ni mooy émission 100% live hip hop bu mbedd. Tey nag mu def ko fi nga xamante ni voici, voilà laa leen di wax sax, gis ngeen ne fii mooy école bi, école boo xamante ni tey Feuz Musique yi fii la war a The Mastermind fii la war a defee tey émission bi. Mu ànd seeg staffam yëpp a ngi ci biir. Xam nga ñu war a def émission tey boo xamante ni day nekk 100% live avec waa Siga Vision. Waaw, voilà, comme nu ma la ko waxee woon la fois passée, ñëw nañ fi nga xamante ni mooy Daaru Cubb, fekk nañ fi manager Feuz The Mastermind, fekk fii aussi ku ci mel ni Xama Diop aussi, ah, son manager, fekk nañ ko fii. Yeah, what's up frère, jaar nañ la, yaa ngi cool, bëgg naa la. Naka mission yi?
Alhamdulilah.
Lépp jàmm, Feuz. Waaw, ay ca gars yi, comme nu ñu leen ko waxee woon léegi ci porte bi, ginnaaw ba ñu wàccee, ñu ne leen fii ñoo ngi fii nga xamante ni mooy Daaru Cubb. Daaru Cubb, boo gisee nga xam ne dëkk boo xamante ni jeunes yi dañuy sot. Ba ma ñëwee léegi gis lii nii, man damaa kontaan. Ñu fekk fi jeune artiste boo xamante ni les pétris de talent, nekk koo xamante ni moo ngi marqué empreinte am ci biir hip hop Galsen. Munoo compter cinq rappeurs yoo xamante ni ñoo ngi représenté Daaru Cubb te doo ko ci boole. Muy def affaire yi nice te yemul ta kase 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 ci rap, muy def nga xamante ni mooy ay cover yoo xamante ne acoustique lay doon, comme ku ci mel ni acoustique bu Tafa Jarab yi ma dégg muy def. Muy def aussi loo xamante ni mooy reggae vibes. Reggae vibes boo ko déggee, maa ngi gis mu ci woy sound bu nice boo xamante ni dina ko développé léegi-léegi, parce que bëgg ñu ko wax lépp. Mu nekk artiste boo xamante ni dafa ñeme lu muy def, bëgg lu muy def. Gannaaw bu mu nekkee koo xamante ni actuellement nii moo ngi Daaru ci bu bëgg na génnee ay produits, du ma ne au niveau national, mais damay ne au niveau international. Mu nekk koo xamante ni ragalu lu muy def, parce que gars yi ñoo nañ support ko, nekk ci ginnaawam di ko jàppale en 100%. Feuz.
Yes I.
Jaar nañ la.
Yeah, ñu ngi lay dellu ziar bu baax a baax, Kals.
Ñu ngi bàyyi nga nuyu mbokk internet yi Siga Vision yi.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum worldwide, salaamaaleykum Dakar, salaamaaleykum Daaru Cubb. Encore une fois ñu ngi béggee sa interlude yëpp, di shout out everybody, tous les musique yi. Feuz la, aka the Mastermind, musique for life, yaa ma gën a know.
Feuz the Musique yi wala Feuz Musique yi the Mastermind, Feuz Musique the Mastermind, lu qu'est-ce que ça signifie loolu?
Waaw, bon, Feuz benn name la, comme olof la muy wax fës quoi. Fës am lu fës, boo ko gisee da nga koy xàmmee quoi, automatiquement doo ko laajte est-ce que lii nii, doo ko xool ñaari yoon quoi. En fait name bu yàgg la nag. Bon, ba may jóge ci source bi ba ñëw fii, tellement que day xaw a large, mais fës loolu la quoi. Olof mën nga ko jëlaale aussi en anglais, mu nekkaat fës quoi, comme le premier dans le game. Mais en plus musique yi dafa nekk terme boo xamante ni, xam nga, puisque je suis un Sénégalo-congolais, maa ngi juddoo Congo Brazzaville, mu nekk terme boo xamante ni ñagi lu bëree bëri moom la ñu utiliser bu ñu bëggee wax musique. Ma jël ko def ko sama slogan naan musique quoi, juste pour mën a tamit wane appartenance boobu noonu ak sama musique. Encore am na ay yeneen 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 yoo xamante ni ça renferme dans le concept musique yi, juste pour mën a tamit identifier ñi nga xamante ni ñoom ñooy follow Feuz partout dans le monde ak foo mënti nekk. Booy déglu sound Feuz, jàppal ni yow musique musique nga. Bu ñu duggee ci biir après naa la expliquer comment ça signifie quoi, encore une fois.
Ok, bu ñu duggee ci biir dinañ xam ne musique bi, qu'est-ce que ça signifie. Feuz, mën nañ xam exact kuy Feuz en tant que artiste boo xamante ne yaa ngi représenté fi nga xamante ne mooy Daaru Cubb.
Waaw, bon, Feuz benn jeune talent la, étudiant en même temps artiste quoi, parce que nekk jeune boo xamante ne en fait mën na ne yàgg na ci game bi. Tànnu ma ko sax, mais game bi moom tànnu quoi. Peut-être que ñu dëkk ci localité bi xam nañ li ñuy wax, parce que maa ngi koy wax ci benn sound boo xamante ni defoon naa ko tout récemment, teggi tuuma gédoo bi yëpp xam nañ ni talent bi am naa ci mérite. Dama teel a di si ñoom tax personnage bi dem ko zérik, xam nga, parce que nekk na loo xamante ni dama ci yàgg, tu vois. Mu nekk loo xamante ni tamit xam naa ni c'est un devoir pour man ma génne leen ne ci man jox doomu aadama yi. Feuz kooku la rek, un homme simple aussi humble, nekk fii nii di def musique, fas yéene ko tasaare tamit woo waayal quoi.
Fas yéene ko tasaare woowaat. Feuz, gis nañu aussi yow da nga nekk koo xamante ni étudiant nga, nga bàyyi Jàng bi mën nañu dañ ko xaw a stand by sax, gën a favoriser nga xamante ne mooy rap. Lu la dugal ci rap bi en 100 %, fekk yaa ngi jàng ba dem ba am sa baccalauréat?
Waaw, déjà comme ni ma la ko waxee woon sànq ci interview bi, parce que man rap tànnu ma ko quoi, musique tànnu ma ko. C'est depuis mon enfance, parce que dama nekkoon fii ci localité bi, nekk ak des grands yoo xamante ni dama leen daan suivre. Xam nga, boo nekkee xale aussi, tout le temps da ngay copier quoi. Li ngay gis rek da ngay jàpp ni loolu mooy dëgg. Loolu nag moo ma poussé à ce que muy bëgg a mel ni ñoom ba mu def ma ñoom quoi. En fait, noonu laa ko mën a jàppee. Mu nekk loo xamante ni en fait depuis sama début bi may nekk booy ba léegi, bon, maa ngi koy topp te musuma cee wàcc yoon. Gars yi xam nañ ci dara. Bi ma demee ba un certain temps, ma jëkkoon a def priorité études yi, parce que parents yi aussi am na lu ñu doon xaar ci man, famille bi am na lu ñu doon xaar ci man. Ñu dem ba à un moment donné aussi, ma am sama baccalauréat, jaraloon na ma sax ma génn Dakar juste pour mën a bàyyi rap bi, dem Saalum. Fa laa nekkoon, Koungheul, maa ngi leen di shout out au passage. Fa laa nekkoon aussi def sama premier, seconde, première terminale. Après bi ma amee bac, ci laa ñibbi si. Ma ne instant bi nii, il est temps que ñu génne li ne si ñun, parce que xam nañ ni doomu aadama yi am nañ si ñun wàll te am na lu ñuy xaar si ñun aussi, muy musique bi ñuy def, te bëgg nañ leen ko séddee, incha Allah.
Musique bi bëgg nañ ko seede, incha Allah. Mu nekk loo xamante ni dafa nekkoon ci moom depuis mu nekkee xale ba tey jii nga xam ne toll fu mu toll. Mu nekk koo xamante ni musique bi mën nañ ne da koo judduwaale, parce que doon na jàng mais teewul musique bi la gën a favoriser, donc si deret bi la nekk. Feuz, gis nañ ni actuellement ni yaa ngi génnee ay bagages, mais Feuz, gisaguñu clip, gisaguñu vidéo. Yow yaa ngi ci ñaata single?
Waa, actuellement, comme ni ma la ko waxee woon début bi ñuy commencé carrière musicale bi, c'était pas nous seuls. Déjà y a un frère boo xamante ne mu ngi derrière nous, ñun ñoo commencé woon affaire yëpp quoi. Benn groupe bu tudd Red Niggas. Au fur et à mesure ñu changé ko, tuddee ko Kamalar. Maa ngi woon tamit ci benn cartel. Xam nga, loolu yëpp boo xoolee charge la, charge la quoi, quoi qu'on puisse dire, parce que da nga war a ravitailler sa cartel, ravitailler sa crew bi nga nekkal, kon doo mën a jël dara au sérieux. Bon, maa ngi woon foofu noonu ñuy def ay single, di jaayante, di ko handle ba nii. En 2017 ci laa njëkk a def premier single bi nga xamante ni man kese la. Bien avant loolu sax am na beneen bu ñu defoon bu tudd True Love, reggae la, mais favoriser wu ñu ko woon quoi. Gars yi accepté nañ ko nag, accepté nañ ko certes, mais ñun xam nañ ni y a meilleur que ça. Après ci lañ dem def benn collaboration ak Bril Fight Fo, benn sound bu tudd Soldier, mu nekk hymne quoi. Boobu moo nekkoon single bi nga xamante ni jusqu'à présent chaque jour ma jot ci feedback. Tout récemment benn copain bu nekk Mbour mu ngi koy def cover, di ma ko envoyé waat déjà. Mais entre temps def nañ fi ay yeneen single, am na yu ñu war a waajal tout récemment, am na yoo xamante ni tamit def nañ ko, def nañ Teggi Tuuma, def nañ Sago. Bon, am na yoo xamante ni dañ koo kale parce que.
Mais Feuz, su ma toogee fii nga wax sa single yi day xaw a kii, mais Feuz, pour lan nga yow nga jël nga ne da ngay def sa carrière solo te yaa ngi nekkoon ci crew, nekk ci cartel, gars yëpp jàpp affaire, yow nga xëy un bon jour nga ne da ngay reculer? Mais pour lan, Feuz? Wala da ngay jaay gars yi maa leen gën a duwe, wala maa leen gën a nekk star fi nga xamante ni mooy Daaru Cubb ba nga beru?
Non, c'est pas ça.
Ah, qu'est-ce qui se passe? Lan la lu xew?
Non, c'est juste que xam nga, maanaam boo xoolee artiste bi, ku si nekk tamit, quoi qu'on puisse dire, ànd Yàlla moo ko def, Yàlla mooy boole ay nit.
Mais gars yi tasuñu de, yaa demal sa bopp.
Non, gars yi dañu tas. Cartel bi déjà existé tul, malgré quel que soit aussi existence bi amatul, mais gars yi ñu ngi garder link ba léegi.
Mais yaa njëkk a dem.
Non, njëkkuma dem.
Yaa njëkk a, non Feuz, xoola émission nga nekk, jaru ngay tiit, wax ko gars yi: non, man maa opté, man maa njëkk a dem génn ci cartel bi aussi, maa njëkk a génn ci crew bi.
Non, xam nga, c'est-à-dire cartel bi déjà existé woon na encore une fois. Te non, man njëkkuma génn. C'est-à-dire ñu ngi doon tenir ay réunion, di def suñuy répétition, di def ay projet, mais dem nañ à un moment donné, man maa fi jógee dem Saloum, comme ni ma la ko expliqué, ñu gis ni gars yi mënatuñu am fréquemment di def ay réunion. Après loolu aussi, man ci laa décidé man aussi ne pourquoi pas man ma jël sama carrière solo.
Nga jël sa carrière solo, mais crew bi nag, lu tax nga génn ci?
Waaw, non, crew bi mu ngi existé jusqu'à présent.
Mais lu tax nga génn ci?
Kamalaar mu ngi existé ba léegi.
Mais nekkatoo ci.
Non, mu ngi existé parce que xam nga la la.
Non, bu ma nee moo ngi existé te nekkoo ci, man balaa nga xam ne existence bi nga nekk ci biir crew bi, ma xam ne carrément Feuz moo ngi ci biir. Mais boo ñëwee ne ma non, moo ngi existé te yow jël nga sa carrière solo, nu muy mel?
Waaw, non, maanaam c'est-à-dire dafa am loo xamante ni il faut que aussi ñu essayer ko comprendre. Xam nga moom mooy lan? Mooy que artiste bu nekk dafa am moment booy toll da ngay soxla expression boo xamante ni c'est personnel. Est-ce que comprendre nga fi ma waxee? Man en tant que personne, man xam naa ne li ma mën a def ci musique ak li ma yor ci talent, man kese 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 kese, am na foo xamante ni ba ma ko mën naree toog du ma ko mën a développer.
Mais dégg ngeen loolu, yow ça veut dire que li nga bëgg a def ci biir crew bi wala li nga bëgg a def ci musique, ñi ci crew bi mënuñu ko.
Non, c'est pas.
Ah, mais attends, mais yow, non Feuz, déglu ma, dañuy def émission. Yow loolu nga wax, da nga ne daa am loo xamante ni mu ngi ci yow, boo toogee ci crew bi doo ko mën def. Ça veut dire que ñi nekk ci biir crew bi mënuñu ko. Comme di léegi benn Kalz moo nekk ci biir crew bi, mënul li ngay def. Léegi yow yaa gën a nekk leader, moo tax nga ne da ngay génn.
Non, xam nga, quel que soit alpha, man instant bi nii Sénégal, man fi ma toll quoi, fi ma toll en tant que personne, man glorifié woo tuma ci talent. Est-ce que comprendre nga fi ma waxee?
Parce que dama ko yor ba nga xamante ni alhamdulilah, xamatuma la laay def ak moom. Barki Bañes.
Moo tax nga trahir gars.
Non, non, c'est pas ça, c'est pas ça, mais c'est-à-dire.
Non, bul daw émission bi. Xam naa gars yi ngi ci ginnaaw, gars yi nga doon àndal ñoo ngi nii ci ginnaaw, mais lu tax nga génn? Man Feuz, man loolu laa bëgg xam, te gars yi ba tey ñu ngi répété seen affaire bi.
So just Brain Builders existé tul, existé tul. Gars yi dispersé wu nañ, gars yi ku si nekk mu ngi jël sa carrière solo. Man, y a un frère boo xamante ni il est derrière moi, 10 maak moom, on a débuté tout ensemble. Red Niggas la woon, ñu changé name bi, tuddee ko Kamal Art. Mu ngi existé ba léegi, mais y a des projets yoo xamante ni maak moom la, mais y a des projets yoo xamante ni c'est Feuz Musique yi. Est-ce que comprendre nga? Moom amatul le temps maximum pour mën a consacrer wu, parce que je comprends aussi, on est tous des majeurs actuellement, am nañ ay responsabilités, am nañ ay charges. Man maa ko ne frère, mu ne ma naam, ma ne ko actuellement je sais que mënatuñoo am temps, parce que mu ngi dëkk cité enseignant. Bon, man maa ngi daaru, kon xam nga gise bi du yomb. Bàyyil ma xàll wéy bi, incha Allah bés mu ñu Yàlla may.
Nga trahir ko, nga xàll wi.
Non, pas ça, pas ça, parce que.
Copain, ana nga kan ma kan la yow? Ah, dala trahir de, dafa génn, dafa jaay ne moom moo nekk leader, moo tax mu ne léegi xaama trahir la. Lu tax na la demee? Ah, xool, dala trahir. Man gis naa ni moom dafa jàpp moom mooy leader ci biir kuréel bi. Moom am na affaire yoo xamante ni mu ngi koy def te yow mënoo ko def, moo tax mu daw.
Juste que li mu la expliqué moo am quoi. Waa instant bi, xam nga rek, ay mesures lañ, te temps bu ñu amoon amatuñ ko quoi. Te man maa ngi dëkk cité enseignant, moom mu ngi dëkk Daaru Cubb. Looloo waral, xam nga, lu ñu mënoon ba ñuy gën a nekk tout tànk, mënatuñ ko.
Non, man gëwuma loolu. Man damay jàpp ne yow da nga ragal booy bi. Xëy na booy bi lu muy def ak lu mu la keppee léegi si émission bi moo tax nga xawati naan non, lu ñu mën mënatuñ ko. Mais yow, tu es un rappeur, bëgg nga ko, kiif nga ko, sa passion la, sa amour la. Lu tax booy bi ñëw def carrière solo génn, nga koy défendre ci lu mu wax?
Non, du loolu sax, c'est juste que li maanaam réalité bi mooy moo ñu obligé à ce que ñu dund loolu quoi. Maanaam li fi nekk loolu rek la quoi, mais du leneen, du question de talent mooy.
Yéen ñaar ko daa karab?
Moom moo ma daakara.
Moom moo daa.
Waaw, moo ma daakara.
Moo tax nga bàyyi ko ak affaire.
Non, parce que li ne ci man, moom moo ko def ci man quoi. Waaw, moom moo ko.
Mais yow yaa ko njëkk a dugg ci game bi. Yow mën nga nekk benn old school boo xamante ni mën nga ko jàppale ci yenn lyrics yi.
Non, njëkku ma koo dugg ci game bi sax. Man mën naa ne man moo ma tette ci game bi.
Moom moo la xëcc.
Waaw, moom moo xëcc si.
Kon musique mooy sa leader moom. Kon bu ko neexee mu génn. Non, maa bañ, man gëwuma lii quoi. Musique yi, musique. Dégg nga ko, nee na yow yaa ko xëcc si biir game bi, nga nekk leader. Mais ginnaaw bañ gisee loolu noonu, mu nekk koo xamante ne aussi gis nañu ndaanaan la de, ndaanaan la. Feuz, yaa ngi ci biir hip hop Galsen, ñu ne Feuz rappeur la, mais la plupart dañuy gis Feuz di def comme genre ay reggae, reggae vibes, comme genre ñoom Lucky Dube, Bob Marley, ma di que nu mu tuddati, kooku noonu dëkk fi nga xamante ni mooy Côte d'Ivoire, l'autre là, Tiken Jah. Am na tamit Alpha Blondy, ah, autant pour moi Alpha Blondy am na. Xam nga, nga ñëw nga ne non, da ngay def spécial rap plus reggae. Aussi gis nañu ngay cover ci yenn sound, ku ci mel ne Tafa Jarabi, sound Jarabi bi gis naa nga ciy cover. Lu waral yow nga bëgg a def reggae ak hip hop?
Waaw, effectivement, comme ni ma la ko waxee woon sànq, parce que man dama nekk nit koo xamante ni dama open quoi, musicalement parlant. Man tëjuwuma man, entre guillemets, tey actuellement.
Donc tu n'es pas un rappeur seul, mais tu es un musicien.
Non, je suis un rappeur, un artiste. Waaw, effectivement, man du ma qualifié wu ci benn genre quoi.
Gars yi dañ lay clash.
Non, anyway, man ragaluma loolu, ragaluma loolu, ragaluma loolu. Parce que gars yi bu ñu clashé tamit, xam nañ lan lañ fi fekk quoi de.
Est-ce que xam nga léegi lu nekk ci game bi, gars yi dañu naan rap mbalax wala mbalax rap. Léegi yow nga jël reggae, reggae rap, am rap reggae. Yow loolu nga indi. Indi woo mbalax, mais da ngay indi reggae. Lan la?
Waaw, xam nga, tout le temps ñun dañu bëgg di innover. Tout le temps dañu bëgg di innover quoi, parce que quoi qu'on puisse dire, man, artiste bu nekk am nga zone de confort. Mais man du ma artiste boo xam damay toog sama zone de confort. Ñi ma xam-xam nañ loolu. Da ngay gis tey koo xamante ni il peut débuter di def musique depuis par exemple 10 ans ci ginnaaw wala 20 ans quoi, yaa ngi comprendre, mais toujours ci benn style lay yam. Man bugguma loolu. Man dama bëgg à tout le moment may grandir musicalement. Bu dee lyrics, man ragaluma ko quoi.
Kon bul nee rappeur nga de.
Non, man.
Ñu rappeur bu wow bi lañ xam, bu wow bi lañ xam, ku ci mel ni Mojo, comme yi muy dóor ñoom kër gi kuru. Yow mosoo gis ñu ne non, dañuy vibe si, dañuy reggae.
Waaw, non, déjà bu dee bu wow bi, laajteel gars yi, gars yi xam nañ Feuz. Barki Bañes, laajal.
May ñu ci benn huit mesures.
Yow, Yaa fi semé démb vente nga récolté tempête. Rappeur yi du maak ñoom parce que dañoo tapet. Yow kuy sa papa nel fës noo sant nel musique. Duma doomu kenn ci game bi ndax dama jaar fi ñëpp jaar ko nag talent bi daf ma xalaal. Fekk munoo fi jëlee déggi kon munoo fi jëlee fës. Te seen game bi saaman c'est comme nga doxee tànku ne tey te tëndu laal suuf nee nga liggéey rek fay te mbooloo mooy doole. Man sama doole personnel weesu na seen mbooloo ndax tu tànk ba léegi ma sax ci self make di ramper ba xëy dox kon aw ma temps bu may perte dama koy bañ sama neurone yi may sauvegarder. Li may def loo du buzz sa siiw gondi wu ma xam nga ma yàgg say ne gës te sa trône gardé wu ma man yaa ma nëgës.
Mais boy, dañ ngeen fës fës affaire bi ñu nice, mais dama dégg si sa benn sound, benn couplet bu ndaw ngay naan rappeurs yi dañuy masturbé wu, man maay xaw ma je ne sais pas quoi.
Galsen amul rappeur dañuy masturbé wu, seen fiti du toog fës dafa ñëw ñëpp perturbé wu. Maa ngi def li ngeen di def di def li ngeen deful, innové naa musique yi tax ba lépp di wonderful. Mooy li nga doon wax sànq déjà, man damay def li ñuy def ñoom en même temps di def li ñu deful, c'est ça l'innovation.
Xanaa daa am koy pic si sound?
Non, pikuma, pikuma, pikuma. Ku bëgg nag ne jël ah.
Mais amul ko mës a pic si sound?
Maa ngi wax samay wax ah, ku ci sentir boppam tamit. Anyway, man en tout cas comme li may wax toujours sama gars yi, man sama.
Fii, non attends, fii ci Daaru Cubb amul ay artistes yoo xamante ne actuellement ni yéen a ngi pigante ah ngay sànni naan non kii laa pic si sound bi, parce que li nga ne hip hop Galsen dañuy masturbé wu, rappeur Galsen, non, n'est-ce pas? Loolu nga wax, yow yaa ko wax. Artiste Daaru Cubb yi dégg ngeen ko, moom moo ko wax. Léegi daa am koo ci pic, n'est-ce pas?
Non, c'est pas des pics, c'est pas des pics, parce que tamit man Yàlla xam na benn affaire, benn affaire. Gis nga game game la, game game la quoi.
Nekkatoo ci game bi de.
Non, maa ngi ñëw.
Ñu artiste nga.
Non, game game.
Non, doo rap.
Surtout après loolu dinañ ci xam dara quoi. Nañ dem ba Yàlla ñu Yàlla may tuuti temps rek. Après Sénégal dinañ comprendre li may wax quoi. En fait su ma nee game game la mooy que dama koy wax toujours sama benn sound, man nekk naa nit ba pare avant ma def musique. Xam naa am na ñoo xam dañuy ñëw jël game bi mu soppi leen ñu nekk leneen. Man Yàlla dafa def game bi sociabilité la njëkk a def si man. Artistes yi nekk daaru amul xaji ak seen respect laa leen soow ñu soow ma respect.
Am na ko instant bi, am na ko la ciy sànni ay pic?
Non, déggaguma loolu. Déggaguma loolu quoi.
La dañ la ragal wala lu mu demee noonu?
Pas ragal, pas ragal, mais c'est du respect. C'est du respect envers man ak ñoom parce que dañu fiilante quoi, tu vois. Parce que waxoon naa la ko sànq, dañu nekk ci dëkk boo xamante ni Daaru Cubb kër yi ay néeg la rek, fii benn gaale la quoi. Est-ce que comprendre nga? Benn gaale la, kër famille la, tu vois. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon musique warul mën a tax ñun ñuy dispersé wu. Encore une fois tey au lieu de ñuy link ñuy dispersé wu, mais duñ mën a génn ci affaire yi. Gars yi xamante ne ñun ñëpp, gars yi xam nañ ma, respecté naa leen, respecté nañ ma, te en plus man maa ngi assumer samay responsabilité. C'est ngi comprendre.
Surtout loolu, surtout loolu, surtout loolu, surtout loolu. Yow yaa ngi naan da nga respecté waa Daaru Cubb, te yaa ngi naan rappeur Galsen yi dañuy masturbé wu.
Non, dama ne
Wala non, attends, wala waa Daaru Cubb bokkuñu ci?
Non, déglul, dama ne la Galsen amul rappeur, Galsen ba mu daj amul rappeur dañuy
Donc Daaru Cubb yow rek yaa fi nekk. Non attends, Daaru Cubb yow rek yaa fi nekk rappeur?
Man en tout cas pour man. Worldwide, waxuma la Daaru Cubb de, xam nga vision bi. Vision bi worldwide la, parce que gars yi gis nañ loolu sama slogan chaque jour Facebook la laay dugal, musique qui conquer the world. Gars yi dañ koy gis, vision bi world bi la quoi. Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Kon yow rappeur jar ñuy concurrence ak yow?
Non, man awma concurrent.
Non, jar ñuy concurrence ak yow. Man je me dis que musique day def reggae, musique lay def ak yooyu noonu.
Everything, man damay def all lu ma sentir, maanaam musique yi xam nga lan la. Man dama nekk sama univers bopp, dama nekk sama univers musical boo xamante ni nit ñi ñu ngi ma ciy fekk si. Alhamdulilah, muy take shape quoi, muy commencé am forme. Gars yi xam nañ musique yi lu mu sentir lay def.
Mais léegi yow, comme que nee nga rappeur Galsen yi, yow gis nga Dip it yu muy génne nu mu naay si One Lyrical, Ngaaka Blindé, Mojo, tout récemment def nañ émission man moom ñoo ngi génnee idi garaaw ngay naan noo gars yi dañuy masturbé, yow xamuñu dara. Man dama mënul comprendre loolu gars yi, mais wax leen kii ah, mais gars yi dañuy déglu ay sound Dip.
Waaw, xam nga déjà man waxoon naa la ko sànq, man awma concurrent. Xam nga la moo tax concurrent bi man la ak man quoi. Comprendre nga fi may waxee? At first, parce que man déjà gars yi mën nañ def ay hit, mën nañ def lu leen neex, mais man en tant que personne, man en tant que personne laa la wax nii, man awma ku ma ñee ci talent, te bu ñu demee ba si kanam gars yi nañ.
Mais am nga idole?
Waaw, am naa ay idols.
Kan mooy si idole ci rap Galsen?
Waaw, déjà man Maxi Crazy moo ma tax a def rap.
Maxi Crazy mi ngi nii lee file bandi en 2000 la de loolu, 2007 album bu mujjee génne, c'était en 2007. Mais kooku instant nii réer na booy. Instant nii ñun ñu ngi ci rap trap, trap musique lañ nekk ah.
Waaw, xam nga déjà alhamdulilah ci loolu noonu, parce que j'ai grandi musicalement. Man dama déglu ay grand, déglu old school, déglu new school. En fait boo bëggee dégg-dégg fausse musique bu toog la.
Yow old school daal, yow Max Crazy nga si déglu?
Non.
Ko doon déglu keneen à part Max Crazy?
Amul grand bu ma maîtriser wul Galsen.
Mais pour l'instant nii ak boy jeune talent yi, boo yoo xamante ni ñoo ngi def ay it, amoo ci idole?
Waaw, man awma idole ci jeune talent yi.
Ngaaka mu ngi def lu nice.
Parce que ñeewuma leen ci talent.
Ngaaka mu ngi def lu nice.
Waaw, muy cool, respect.
Muy cool, képp kuy def lu nice, man damay shout out li ngay def. Mais man, en tant que personne laa la wax nii, en tant que personne, man damay show love les grands, parce que maa ngi shout out daale encore une fois sound bi kii defoon, Deep Dose Light Is Up. Son bi bokk na ci son bi ma gën a neex. Xam nga la moo tax? Parce que dafa ñëwaat give respect grand yi, parce que tey tollu nañ ci état boo xamante ni grand yi.
Lyrical aussi def na ko.
One, waaw, effectivement, One Lyrical muy cool, muy cool, parce que xam nga la, parce que gars yi dañuy jékki-jékki nekk benn new school, commencé def tuuti it, nga fàtte ñi defoon fondement wu game bi. Man toujours dama leen di show love, dama leen di show respect. Fu ma dajee ak ñoom, ñoom xam nañ ci dara. Il faut un temps daje woo, dama daan yóbbante ay yóbbante ci moom, naan ko boo leen yeggee siyaaral ma ko, parce que dama koy déglu mu may faj. Ñooñu dañ leen di show love. Damay déglu ay old school kaana, damay déglu ku nekk naa sans price. Man bàyyiwuma dara, amul dara lu ma bàyyi quoi, tu vois. Mooy loolu.